Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Maqamatul Hariri. Ñu toll ci suñu numéro 56, toll ci maqaama fukkeel bi ak juróom, al maqaamatu al xaamisatu asra al faradiya. Amoon nañ ci ñaari dars, ñu ngi yemoon fi nga xam ne fi la Abu Zeydin dajeeg góor gi, fekkoon ko ci jaaxle lool. Fekk mu Abu Zeydin moom it mu nekkoon ci jaaxle ci xiif boo xam ne xiifoon na ko, te jaaroon ci marché ba fekk fa lërën ja muy soow ma ak tàndarma ja, mu amoon ci xemmem tiif lool te amul pexe nan lay def ba am xaalis bu mu ci mën a jënde. Bi mu fekkee góor gi jaaxle nag moom it ba mel ne koy bëgg a jooy, mu waxtaan ak moom, fekk ko muy koo xam ne la ko jaaxal moom mooy masala miraas moo xam ne boroom xam-xam yi mu xam yépp dem na ci ñoom di leen ko laaj, waaye mel na ne ba tey rek kenn mënu ko ubbi ca loola. Ci la ko Abu Zayd waxee nag ne ko man jàpp naa danaa ci man dara, jox ma këyit yu ma xool. Ci la jànge mbind ma, ay abiyaat la woon. Abiyaat yooyu juróom benn bayit la yoo xam ne ci la laaj bi nekk. Mooy: ayyuha al aalimu alfaqihu alladi faaq zakaan fama lahu min shabihin, aftina fi qadiyatin xaada anha kullu qaadin wa xaara kullu faqihin. Ne ko rajulun maata an axin muslimin xurrin taqiyun min ummihi wa abihi, wa lahu zawjatun laha ayyuha alxibru axun xaalisun bila tamwihi, fa xawat fardaha wa xaaza axuha ma tabaqa bil irsi duna axihi. Ne ko nag fashfina bil jawaabi amma sa'alna fa huwa nasun laa xulfa yujidu fiihi. Daf ne ko rek: ayyuhal aalimu, yow aji xam ji, alfaqihu ji aji digg fiq, allazi ki nga xam ne faaxa kawe na zakaan ci yow, dafa maalahu di ko ñeen min shabihin ci kenn kuñ koy nuróoleel wala ñu koy gam-gam leel ci xam-xam. Ne ko aftina ubbi ñu fi qadiyatin ci benn problème, benn masala mu lënt, xaada boo xam ne jeng na anha walis ko kullu qaadin bépp àttekat, wa xaara te gëlëm na kullu faqihin jépp aji dégg fiq. Ñëpp rek jaaxle nañ ci. Ne ko nag rajulun waaye la joo xam ne maata faatu na. Ñu ne ko góor la gu faatu goo xam ne xan axin muslimin, bi faatoo bàyyi na fi mbokkam. Mbokkam yi nee na jullit la te itam gor la. An axin muslimin xurrin, te it taqiyun ku ragal yàlla la. Te bokk gi bokk ak moom itam nee na min ummihi wa abihi, dafa bokk ak moom ci yaayam ak ci baayam, mooy ñoo bokk ndey ak baay. Noonu mu waxee ci mbokk ak moom mu bokkal ndey ak baay te bàyyi ko fi, yi nga xam ne moo ko waroon a tee mën a donn, yooyu leeralaa na ci bayit wi ne dara amu ca. Moo tax bu indee masala ba gis ba noppi nag ñu xañ ko dundul, loolu mooy jaaxal koo xam ne dañ laa laaj masala mi, fekk dafa am leneen lu ci lëmu lu leerut. Xam nga nit moom boo bokkee ak ndeyam, boo bokkee ak moom ndey ak baay te doonul ab jullit di yéefar, du ngeen doonante. Mu koy wan ne ko loolu amu ci, ndax xan aqin muslimin la wax, sama mbokk la waaye nag ab jullit la. Su fekkoon ne day ab jaam itam, xam nga du ngeen mën a doonante, mu wane ne du jaam, gor la. Xan axin muslimin xurrin. Su fekkoon ne ki faatu moom sa mbokk mi moo ko rey, rey gam ko rey dana tax du doon ci alal ji, muy wane ne kii ku baax la, du koy rey nit, ndax taqiyun ko ragal yàlla la. Te niñ bokk itam min ummihi wa abihi la, ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Nga xam ne yi nga waroon a xalaat ne moo tax ñu xam xañ ko, teel na laa wan ci bayit bi ne yooyu amu ci. Kon daal góor la goo xam ne faatu na, bàyyi na fi ku mu bokkal ndey ak baay, te ab jullit la, te as gor la, te ku baax la.
Waaye nag wala hoo ñeel na ko sawjatun soxna, moom mi faatu itam ni mu fi bàyyee ku mu bokkal ndey ak baay ne la fi bàyyee itam soxnaam. Wala hoo ñeel na ko sawjatun soxna, lahaa jut ñeel na ko moom soxna sa ayyuhal xibr, yow fóore ji, muy yow borom xam-xam bi nga xam ne maa ngi lay laaj, nee na nga xam ne bàyyi na fi soxnaam, waaye itam lahaa ñeel na soxna si axun mbokk mu góor xaalisun mu aji sell bilaa tamwiihi ci lu dul lëntal. Nee na bàyyi na fi soxnaam, soxna si itam am na ku góor ku mu bokkal koo xam ne moom it ci ñi war a am ci miraas mi lay doon. Kon day mel ne ñaari mbokk teew nañ fi. Ki faatu bàyyi na fi mbokk mu góor mu bokkal ndey ak baay ak soxnaam, soxna si itam am na mbokk mu góor moo xam ne moom it ci miraas mi la bokk. Foofu nag li fi leeragul ci yow mooy mbokkum soxna si nan la war a bokkee ku góor ki faatu ba tax mu war a am ci miraas mi. Kon soxna saa ngi fi ak mbokkam, te ñoom ñaar ñëpp war nañoo dond ak mbokk mi nga xam ne ki faatoo ko fi bàyyi. Nu ñu séddalee nag moom lay wax. Mu ne fa xawat làq na moom soxna si fardaha ab cëram, te cërub soxna si mooy buñ dajalee alal jépp xaaj ko juróom-ñetti xaaj, moom moom benn ba, wala nga ne ñeenti xaaj sax, ndax ki faatu bàyyiwul doom bàyyiwul sët. Danga naan alal jépp buñ ko xaajee ñeenti xaaj, soxna si moom moom benn bi. Kon fa xawat jël na fardaha ab cëram, buñ ko xaajoon ñeenti xaaj jël na benn bi mu des ñett. Ñett yooyu nag waxaasa làq na axuha mbokkum soxna si maata baqaa la des bil irsi ca nano la doona aqi yi ci lu dul mbokkum ki faatu. Kon day mel ni alal ji soxna si daf ko séddoog mbokkam mi, biñ ko xaajee ñeenti xaaj soxna si jël na benn, mbokkam mi ki nga xam ne mbokkum soxna si la daal di jël ñett yi ca des. Ku góor ki bokk ki faatu ndey ak baay nag nee na moom kon amul, ndax mbokkum soxna si moom moo jël maata baqaa la des bil irsi ca noonu la doona axiihi ci lu dul mbokkum ki faatu. Foofu nag moo tax mu ne ko fas fi naan saafara ñu nag bil jawaabe ci tontu amma ci li nga xam ne sa al naa laaj nañ ko. Ne ko nag du lu ñu monte rek di ko laaj, dëgg la dafa am. Moo tax mu ne fahu moom nassun ab yax la, mooy mbind la moo xam ne laa xol fa dit ak wuute yoo juddee ko fe dee fi ko fekk fii ci moom. Nee na ko amul genn wuute, lii lu am la lu ñu jaaxal ñu di ko laaj. Ndax yow boo xoolee ci kaw li ngay gis mooy ay mbokk bu ndajee, su fekkee ñu ba tolloo benn étape la, dañuy dajaloo ànd séddoo la fa des. Te ki faatu bàyyi na mbokk mu bokkal ndey ak baay te bàyyiwul doom, kon day mel ne mbokk mi waroon naa mën a doon. Fekk nag dafa bàyyi ab sët, te sët bi nag mi ngi lëmu wax, mi ngi lëmu ci biir nag mbokkum soxna soosu. Foofu la lënt lënt bi nekk. Kon fii nag moom léegi dafay wax rek Abu Saydin li nga xam ne mooy laaj bi. Abu Saydin tontugul laaj bi, waaye bi mu ko laajee nag xam na ko, ndax nee na falamma ba nga xamee ne qara'tu jàng naa shi'raha wayam ya, wala maxtuma gendiku sirraha secret ba, mooy gendiku naa la lëmu ca biir ay cax la. Nee na xultu laa wax nag loxoo ñeel ko ne ko alal xabiri ci aji xam bihaa ci masala mi saxatta nga rot ci. Ne ko daanu ko ci ku xam li ngay laaj. Wa inda ibni bajdatiha ci doomi aji xamam lool xatatta nga sippi ko. Nee na ko rot si nga ci ko xam li ngay laaj. Yaa ngi sippi sab laaj fuñ ko xame lool. Ñu ko nag ah illa annani ndara nekk man nag mudtarimul ahsha aji tàkk ji ay beljant laa, mooy samay butit mi ngi tàkk ndax xiif. Mudd tarun ku ñu loru loola ilal aisha jëm ci reer. Xam nga lii ak guddi la woon. Ne ko kon nag fa akrim teralal maswaaye sama saxuwaay, su mastami topp nga diglu fatwaaye sama ubbi. Nee na ko yow daal li ngay laaj maa ko xam lool, Waaye nag fekk nga may ko xiif nag, koo xam ne xiif sonal na ma lool te lor naa lool ci war a leer, war a jëfandiku ci guddi gi muy reer. Ne ko toppatoo ma waay, boo ma toppatoo rek te diglu ma, ma ubbi la ci li ngay laaj. Fa akrim maswaaye mooy teral maswaaye sama saxwaay, mooy nga dalal ma te toppatoo ma rek. Su ma stamia topp nga déglu fattuwaaye sama ubbi. Fa qaala wax moom góor gi ne ko laqad ansafta maanu nga fil ishtiraati ci sart bi, wa tajaafayta sori nga anil ishtiraati walis ak jéggi dayo. Na góor gi ne ko waaw, li nga sart ak maandu la, sañ nga ko, ginnaaw xam nga li ma bëgg moom sañ ngaa wax sa soxla. Loolu la jible ci wax gi mu ko wax ne ko laqad ansafta maanu nga fil ishtiraati ci sart bi, sart gi nga may sartal ci ma jox la reer nga door maa wax li may laaj. Moo tax mu ne ko wa tajaafayta mooy sori nga anil ishtaati walis ak jéggi dayo, walis ishtitaat. Ne ko waaye nag fasir doxal maa yi ànd ak man, mooy toppal ci man. Loolu boo ko doon wax ci wolof mooy koo xam ne da nga ko wax ne ko jógal topp ci man, mooy nañ dem rek. Xam nga fekk ko woon ci këram, góor gi da ko wax ne ko nag toppal ci man kon ñu dem kër ga. Loolu mooy fasir doxal maa yi ànd ak man ilaa marba yi jëm ci sama saxuwaay, li tax sura ngir nga tuufu bi maa ci li nga xam ne tabtaxi da nga ko sàkku. Watam xaliba tamit wëlbatiku kama yambaxi ni ki mu yàlle. Mu ne ko waaw, toppal ci man ñu dem kër ga, su ko defee des na la tuuf ci sa aajo, des na la jox nga jëfandiku. Su boobaa itam yow it nga xam li la war rek, wëlbatiku ci man it li ma soxla, mooy watam xaliba kama yambaxi. Abu Sayyid qaala, Abu Sayyid wax na ne nee na fa saaxabtuhu ma àndanteeg moom ila zaraahu jëm ci ëttam ba, ëttub këram ga, kama xakama ndikk mu àttee allahu yàlla, mooy noonu ko yàlla dogale rek noonu laa àndanteeg moom nag ñu dem ba këram. Fa adxala ni mu tàbbal ma baytan néeg boo xam ne axraja moo gën a xat mina taabuuti ci gaal, néeg ba daa xat ba moo gën a xatu gaal. Wa aw xanata moo gën a doye di tam min baytul ankabooti ci néegub jargoñ. Nee na mi ngi ma dugal ci néeg bu xat bu xorom. Ah, illa annahu ndara ndaka moom nag jabara jañ na day xarab ahi xatu këram ga bi tawsiati zaraihi ci yaatu xolom ba. Nee na këram xat na, waaye nag lu këram xat rek xolom yaatu na yaatuwaay bu ko ëpp. Nee na këram xat na waaye yaatu xolam nag jañ na yaatu, jañ na xatu këram. Xolam bu yaatu bi tax na xataayu këram doo ko yëg. Xam nga loolu day am fi ne nit këram mën naa yaatu lool, nga dugg fa yëg ak xat lool, ndax moom ci boppam moo dul yaatu. Nit na këram mën naa xat lool, waaye nga fekk ko muy yaatu, ku yaatu koo xam ne bu duggee këram doo yëg xataayu kër gi. Loolu moo tax ma ne illa annahu ndara nekk moom jabara jañ na diqa rabihi xatuk këram ga bi tawsiati zaraihi ci yaatu xolom ba. Fa xakkama ni mu àtteloo ma fil qiraa ca berndel ga, mooy mu tànn loo ma rek ci nu may terele, mooy wa mata yi bi ma ci way teey loo xam ne yushtara def da ko jënd. Comme dafa may bëgg a jëndal lu ma reere, nee na mu àtteloo ma daal di may tànnloo ci lu muy jënd, ne ma ana loo bëgg a reere, loo tànn ngir ñu jënd ko. Nee na fa xultu ma wax ko ne ko uridu dama bëgg azha rakibin gën ngaa xonqi aji war, xalaa ashha barkuubin ci gën ngaa foytu yi lu ñu war, wa anfaa saaxibin ci gën ngaa jëriñu àndaale, maxa adarri masxubin ànd ak gën ngaa lori ku ñu àndal. Déggal lii rek, fi mu ne ay cax la, lim soxla waxu ko dëgg-dëgg. Nga xam ne góor gi bu yiwul rek du mën a xam lan la Abu Zayd wax ne moom la soxla, ndax gën ngaa xonqi aji war loolu mëni su koo xam, ak gën ngaa neexi lu ñu war, ak gën ngaa jariñi ak aji àndante, ak gën ngaa mën a lori ku ñu àndal. Waaye nag fa afkara xalaat na saatan ab diir, waxtu tawilan wu yàgg. Ñeen góor gi xalaat na diir bu yàgg. Suma xaala topp mu wax ko ne ko Laalaka dafa mel ne yow xañ na yow taani dangaa jibloo wax binta nu xaylatin doomi astandarma maa liba i soxlatin ànd ak lërini as mbort. Dégg loolu moom it xam na li góor li Abu Zaydin bëgg a wax. Bi mu xalaati ab diir rek dana ko yow de daa mel ne dangaa jibloo wax tàndarma ju ànd ak lërin, muy tàndarma ak soow. Abu Zayd nee na fa xultu ma wax ko ne ko waaw iyaahuma ñaar yooyu rek de anaytu laa jiblu ci li ma wax, te kat mooy yem gisoon ca marché ba te soxla ko. Moo tax mu ne ko wali ajlihima ngir ñoom ñaar dong de taanaytu laa sonne, nee na moo ma tax di sonn. Kon azharaaki bin gën ngaa xonqi aji war, loolu mi ngi ci jiblu xañ na tàndarma ji. Xalaa ashha markobin ànd ak gën ngaa foytuy lu ñu war, mooy gën ngaa neexi lu ñu war. Loolu te mu jublu ci lërën ji muy soow mi. Nga xam ne loolu xusnul manzar bi nekk ci tàndarma ji lay wax, maanaam tàndarma ji niñ ko rangelee ak noonu mu xonqe ñor noonu am solo ci moom. Loolu jublu ci azhara kibin. Xalaa ashha markobin nag mu jublu ci lërën ji, ndax dañuy boole ñaare léeg-léeg soow mi ak tàndarma ji ci jëfandiku, ba moom sax bu koy jëfandiku noonu la leen boolee. Moo tax mu ne ala ashha markobin ànd ak gën gaa neexi lu ñu war, mooy gën gaa foytu lu ñu war, jublu ci lërën ji. Waxin woo la waxewaat bi mu ne wa anfaa saaxibin gën gaa jëriñ aji àndante, loolu tam tàndarma la ci jublu, ndax daa woyof, kuy tukki da koo mën a def yóbbal, mën nga ci yor lu bari te du la sonal. Bu ne maa adarri mashhubin ànd ak gën gaa lori ku ñu àndanteel, mu jublu ci lërën ji muy soow mi, ndax ñaare boo ko booleeg tàndarma léeg-léeg da lay indi, mën na laa indil jafe-jafe boo leen boolee lekk. Waaye gis nga rek fa afkara saatan tawila, góor gi xalaat lu yàgg, suma xaala mu ne ko laalaka taani, xañ na dangaa jublu ci li nga wax bintanu xaylatin doomi astandarma maa liba ay soxlatin ànd ak lërëni asmburt su xaylatin. Nee na fa xultu iyaha anit, mu ne ko waaw ñaar yooyu rek de laa jublu ci wax ji, wala aj lihima ñu am ñaar rek itam taanitu laa sonn, nee na moo tax may sonn. Góor gi nag fa naxada daal di buur nashitan mbir muy aji sawar, ne daal ne bëreet jóg ngir fàggu ji lim wax. Waaye bi mu ne bëreet rek suma ginnaaw ba rabata mu gooraat, mooy mu eggaat suuf, mushtatitan mbir muy aji tàkk mer, mu eggaat suuf nag soppi xar kanamam mel ni ko xaw a mer. Waxaale te mu wax lii, daa di wax Abu Zayd ne ko i'lam xamal ne ko aslahaka Allah, mooy yàlla na yàlla yéwénal say mbir. Ne ko i'lam xamal ne an na sidqa ndaka dëggal nabaahatun yëkkatiku daraja rekk la, wal kasiba fen nag aahatun ab gàkk la. Kon nag falaa yaxmilannaka bu mu la imposé, bu mu la yen al juu xiif allasi xiif bi nga xam ne huwa moom shi'aarul anbiya mooy màndargam anbiyaaw yi, wa xilyatul awliya te mooy takkaayal waliyu yi. Kon nag xiif rek bu mu la imposé ci ala antal xaq ci ngay yéeg bi man ci ka nga xam ne maana fen na, watata xalaq te ngay jikkowoo bil xuluq ci jikko ja ëllësi ja nga xam ne yu jaane bu day soranteeg al imaan ak gëm yàlla. Déggal loolu, góor gi da ko bëgg a dànkaaf, comme mi ngi koy wutali lim soxla, da ko bëgg a dànkaafu ci wan ne ko nag man du ma wuti li nga soxla ba ñëw tama itam sama aajo doo ko faj, comme nee ngay jikko yi du xam nga ko na leer. Waaw, moo tax mu ne ko kat xamal ne dëggal kat doon ku dëggu daraja la kat te am na solo, waaye fen moom ab gàkk la ci nit. Xiifub kase dong nag bu mu la yóbbu ci ngay bëgg a wax lu dul dëgg, te xamal ne xiif kat mooy màndargam yonente yi di takkaayal wàllu yi, mooy nit yàlla yépp xam nañu xiif te ñeme nañ ko. Kon bu la xiif dong yóbbee nag fi mu ne nga nar a wax loo mënut, teel maa wax lu leer. Waaw, loolu la jublu ci fi mu ne nii mu waxeek moom, xaw koo dànkaaf. Waaye nag ne ko yëmut ci lool sax, dane ko faqat taju'u barawaan na bu xiifee alxurratu gor su jigéen, wala taakulu te du ko tax a lekk bi sa diyaha ci ñaari weenam.
Nee na bariwaa na jigéen joo xam ne as gor lay doon, dana xiif lool waaye du ko tax dund ci ay weenam, mooy du tax mukk mu jaral ko muy wër di nàmpal ñu di ko fay. Xam nga loolu siiwoon na ci arab yi, ñoo xam ne dañuy nàmpal ñu di leen fay, nga yor doom ñu ñëw di ko nàmpal nga di leen fay. Mu ne na gis góor su jigéen soo xam ne lu mu xiif xiif du ko tax a jaral mukk dund ci ay weenam di nàmpal ngir ñu di ko fay. Wata baa tamit bañ tam addaniyati jëf ji suufe ja, muy lu mel ni njaaloo. Nee na bariwaa na jigéen ju wax dana xiif lool waaye du ko tax mukk jëf-jëf ju ñaaw ju neexut Yàlla ngir am lum lekk. Waaw, wala wit turat donte loru lëf na ko ileeha jëm ci xiifam sax, du tax mukk mu jaral ko yenn yi. Ni ko suma inni ginnaaw ba it su ma ne ko suma inni te it ànd ak loolu lépp na la wóor ne man moom lastu bi zaboni, duma client boo xam ne damay neex a nax, duma client boo xam ne damay ñëw nga di ma nax. Waaw, maanaam lastu déet man làkk ma di la ñeel bi zabonin ci doon client bu ñuy nax. Maanaam bu fekkee yow da ngay koy naxee, booy boo nga xam ne man ñooñu bokkuma ci, looy jëflanteeg man na leer. Loolu la jublu ci suma inni lastu laka bi zabonin. Waaw, suma inni wér na ne man lastu déet man làkk ma di la ñeel bi zabonin ci client booy nax. Wala oxditu duma dumuyu itam xalaa safqati maxbonin ci pirim njaayam ku ñu nax. Maanaam duma koo xam ne danga may client ma bàyyi la nga dem. Waaw, duma nit koo xam ne damay jëflante ci njaay nga nax ma, ma xam ko bàyyi la nga dem, déedéet, man kuy toppaate la. Waaw, wa ha ana maa ngi nii nag man qad anzartuka avertisé naa la. Waaw, qabla an yan hattika njëkk muy xottiku as sitara sutura sa. Makkat bu amee sutura moo ko may boppam, te teel naa la avertisé ci mbir yi ñu jëm. Su fekkee li ma wax li may sàkku mënoo ko, li may laaj xamoo ko, teel la wax. Waaw, wayen aqida ba muy fasu fii maa ci li nga xam ne bay na naa nekk na ci suñu diggante al witra ak mbañeel. Witra boobu ñu jiblu al xeqd wal baxda ak coxor ak mbañeel. Ne ko nag fala tulxi bul wàcc tadabbural inzaari settantal nii ma la avertisé ci mbir mi. Wa xazaari maa ngi lay wattandikuloo minal mukaadabati ci fenente, mooy fen, xazaaran ak wattandiku. Kon gis nga ne góor gi moom dànkaafu na ko. Waaw, nee na ko daal moom maa ngi lay teel a xamal nag ne wax dëgg daraja la, waaye fen moom ab gàkk la ci nit. Bu la xiif yóbbe mukk ngay nar a wax lu dul dëgg. Xiif miine nañ ko lool yonent yi ak nit Yàlla yi, du gàcc ci nit. Bariwaa na jigéen joo xam ne dana xiif lool waaye sax du ko jaral mukk muy dund ci ay weenam di nàmpal ngir ñu di ko fay mu am lu mu dunde, wala mu koy jaral muy jëf-jëf yu ñaaw di mooy Yàlla ngir dund, mooy wata ba addaniyat. Waaw, donte loru na ci loola lool itam, wala wi torot ilayha. Ne ko taman nag maa ngi lay wax ne maa ngi nii, duma client bu ñuy nax, duma koo xam ne itam dañ may nax ma bàyyi ki ma nax mu dem. Loolu mooy wala uxdi xala safqati maxbunin, du mooy ci ku ma jaay te jaayuma lam ma war a jaay. Loolu mooy man baa bi doonil qiimati, kuy jaay dara masalan nga mel ne nit di jënd dara nga jaay ko fals, ma xam ko bàyyi la nga dem, duma kooku. Waaw, te man nag xopp naa la, avertise naa la njëkk sa sutura di xawi ko, njëkk itam ak noonoo di dox sama diggante yow. Waaye aqida fii ma bay na witr, te lii ma la xuppekat settantal ci bàyyi ci xel. Fala tulgi tadabbur al inzaari wa xazaari min al mukazabati xazaari, maanaam maa ngi na nga wattandiku, maa ngi lay wattandikuloo ci fen, maa ngi lay wattandikuloo fen. Kon loolu xupp la. Waaye gis nga rek Abu Saydin moom it di ko dëgër fit rek. Abu Sayd nee na fa xultu ma wax loo ñeel góor gi man tam ne ko gis nga wala si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne xarama moo araamal ak la riba lekk riba, wa axalla te daganal ak la libay lekk lereen, maa fuxtu tudduma bi zuurin ci aw fen. Mu ne ko waatal naa la ci Yàlla mi araamal lekk riba te daganal lekk soow, nga xam ne li mu bëgg moom faaw rek mu tuddaale ko ci wax ji. Maa ngi lay waatal ci Yàlla moom li ma tudd du ay fen, xam naa li ma wax. Wala dallaytu ko tegtaluma la bi xururin ci ay wor.
Wa sa tuxbiru te xalsat ngaa xam xaqiqatal amri dëgg-dëgg mbir mi. Wa taxmadu te da nga sant basal lébé yi joxe leneen ji wa tamri ak tàndarma ji. Lu yàgg-yàgg li nga ma jox da ngay mujj bëgg rek kontaan ci jox gi mu ko jox, waaye doo am loo naqari ndax man li ma wax xam naa ko. Waaw, fa hazza xajasatal masduqi, foofu la góor gi buuree nag jóg wuti marché ngir jëndal ko yi mu soxla, andil ko ko, moom it mu tontu ko ca masala ma ca nam ko soxlaa woon. Loolu xam naa buñ del siwaatee rek danañ ci egg incha allah.